Ñëwul de.
Daal ñu nekk la ci Sénégal, Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, comme ni ko woykat di waxee. Ba tax na ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk les hommes de culture aussi, kenn du dem ñu toog, parce que ñoom dañu ñëw ci bés bi wàllu làmb. Ñi nga xam ne
Eh, naka la foo nekkoon? Am réel oto baa ngi ne de. Kon gis nga, yaakaar naa li fierté la Sénégal, stade bi nga xam ne moo fi gën a rafet ci Afrique mu ngi nii, macha Allah, muy stade bi nga xam ne moo nekk fii ci Diamniadio. Ñu koy inauguré tey nag, mais inauguration bi nag ñu tuddee stade bi ki nga xam ne mooy suñu papa, suñu maam, papa Ablaye Wade. Tey muy lu rafet loo xam ne Macky Sall def na ko tey. Macky Sall defat na jaloore ginnaaw bi Lions yi jëlee nga xam ne mooy coupe bi, coupe d'Afrique bi, andi ko Sénégal. Macky Sall recevoir leen, jox leen ay ndàmpaay, macha Allah, ñëpp kontaan ci. Aussi mu jëlati li nga xam ne mooy stade bi, tuddee ki nga xam ne mooy suñu maam, suñu papa, ki nga xam ne tey daan Sénégal rek la bëgg, muy papa Ablaye Wade. Tey mu duppee ko Sénégal yëpp kontaan na, képp kuy Sénégalais rek foo mën nekk duppee li nga xam ne mooy suñu maam Ablaye Wade. Tey lii mooy Sénégal. Vraiment ñi remercier le président Macky Sall bu baax a baax, wax ko ne vraiment defati nga jaloore, defati nga jaloore. Ku def jaloore dañ koy wax defati nga jaloore, te Macky Sall chaque jour mu def jaloore. Yaakaar naa defati na jaloore tey, mu jël stade bi tuddee nga xam ne mooy suñu papa, suñu maam Ablaye Wade. Tey muy loo xam ne Sénégal yëpp a ci bëgg nag. Boo gisee gars yi ñu ne mobilisé wu daw nii, nga xam ne vraiment dañoo kontaan ci le président Macky Sall bu baax a baax a baax ci li mu def fii ci liggéeyam bu li mu jot a toog mu liggéey ci liggéey mu ci ay, macha Allah, tabax fi lu nekk, mais indi ngeen fi lu nekk, indi nga fi Diamniadio, Arena Diamniadio. Tey aussi indi nga fi li nga xam ne mooy stade bi tey, vraiment muy lu mucc ayib ci le président Macky Sall. Ñu koy félicité bu baax a baax, di ko ñaanal bu baax a baax mu gën a defar Sénégal. Vraiment muy lu rafet a rafet nag, vraiment Sénégal yëpp kontaan ci nag, ku nekk Sénégal ak ku nekk Sénégal kontaan nga tey ci li nga xam ne le président Macky Sall. Ndene kon ñu dem ba ci kanam rek, oto yaa ngi daw, xam naa léegi maas ñëw incha Allah. Waaw, ñu dugaat si nànk. Ah waaw, pour dugg ci biir. Waaw, surtout presse mooy loolu maas nag. Xam naa kun bi ñu woon rek jëlaat duggaat suñu oto nànk rek, dugg laal ci biir stade bi, wan leen li nga xam ne mooy biir stade bi. Mais tey lu ngeen soxla rek incha Allah ci stade bi, inauguration bi rek, xool leen, laaj, cliquer leen DS Pro incha Allah, DS Pro ak Click Dakar 221 incha Allah. Lépp lu ngeen soxla di ngeen ko am ci ñaari site yooyu en temps réel incha Allah, muy DS Pro ak Click Dakar 221. Waaw, surtout presse mooy loolu maas nag. Xam naa kun bi ñu woon rek jëlaat duggaat suñu oto nànk rek, dugg laal ci biir stade bi, wan leen li nga xam ne mooy biir stade bi. Mais tey lu ngeen soxla rek incha Allah ci stade bi, inauguration bi rek, xool leen, laaj, cliquer leen DS Pro incha Allah, DS Pro ak Click Dakar 221 incha Allah. Lépp lu ngeen soxla di ngeen ko am ci ñaari site yooyu en temps réel incha Allah, muy DS Pro ak Click Dakar 221 incha Allah. Lépp lu ngeen soxla di ngeen ko am ak seen xarit, seen reporter Idali borom Dakar. Anam oto baa ñëw, oto maa nekk nii. Waaw, mais daa mu jaar. Dafa mel ni gis naa sama benn confrère muy Lamine, muy dox ci sport. Lamine, ziar nañ la baax a baax. Tey ñu fekk la fii ci stade bi, stade bi nga xam moom lañu inauguré, stade bu dàq yaakaar naa ci Afrique tey. Le président Macky Sall di ko inauguré, duppee ko ki nga xam ne mooy taximan. Xaaral, da ngay xaar, yéen mën nañ mun dara taximan yi, xaar leen. Ñu duppee ko ki nga xam ne mooy tey le président bi fi nekkoon muy Abdoulaye Wade. Vraiment Sénégal yëpp kontaan ci tey. Ñu fekk la fi, yow ngay dund sport bu baax a baax. Tey nan nga gisee loolu noonu?
Loolu wax dëgg Yàlla, juste quand même, xam nga, di gën a remercier encore le président de la République. Et le fait que mu jël stade bi
Sénégal, le président de la République, président de la République.
Taximan yi, xaar leen. Ñu duppee ko ki nga xam ne mooy tey le président bi fi nekkoon muy Abdoulaye Wade. Vraiment Sénégal yëpp kontaan ci tey. Ñu fekk la fi, yow ngay dund sport bu baax a baax. Tey nan nga gisee loolu noonu?
Loolu wax dëgg Yàlla, juste quand même, xam nga, di gën a remercier encore le président de la République. Et le fait que mu jël stade bi tey tuddee ko Ablaye Wade, on peut dire que ne Ablaye Wade quand même, c'est le père de Macky Sall. Ablaye Wade aussi, il a beaucoup fait pour Ablaye Wade, il a beaucoup fait aussi pour Macky.
Waaw, oui.
Il a beaucoup def na lu bëri tamit, xam nga, pour Macky Sall. Kon donc Macky tey su ñëwee, donc delloo ko donc njukkal. Sénégal ñëpp aussi kontaan naa.
Tey ñu Dëgg la.
Boo xam ne tamit rafet.
Tey ñu gis ne, taxawal, taxawal, bul bougé, du la laal, bul bougé, taxawal. Ñu gis ne tey en fait lu ne war na fi am, am match yu war a am tey, ay yoo xam ne match dîner le gala la, kenn xamul en fait, ak artistes yi war a jouer, ñoom El Hadj Diouf, sa fans yëpp war nañ fi jouer tey, ak ñeneen ak ñeneen, ak Drogba ak ñeneen ak ñeneen. Tey nan nga ko gisee tey?
Non, xanaa kontaan tey encore une fois quand même, parce que premièrement aussi lu mu si gën a kontaan mooy El Hadj Diouf mu ngi fi. Xam mooy sama idole, man mooy sama lépp. Tu as vu, même kaw seet ñoom Drogba ñu ngi fi, ñoom Samuel Eto'o tamit ñu ngi fi. Xam nga, kon donc journée bi, je pense que ne pour le moment nii rek, xam nga, taaru na, ñun ñëpp donc kontaan nañ si encore une fois. Xam nga, di lay bëggee yow tamit, xam nga, di bëggee ñëpp quand même. Xol yi ñoo sedd tey.
Dëgg la, xol ñoo sedd, mais fi nga daan laay wax rek, le président Macky Sall def na fa jaloor bu nekk, defat na jaloor bu nekk, mais tey inauguré na fi lu nekk. Tey mu inauguré li nga xam ne mooy stade bi tey. Du ma laal, bu ma laal mu xam ne dëgg la, dëgg la. Mu inauguré li nga xam ne mooy stade bi tey. Lan ngay wax ci le président Macky Sall ak liggéeyam?
Président de la République.
Na ma laal.
Dañ koy remercier encore une fois, dañ koy remercier. Arena bii nii rek, c'est à 0 kilomètre, c'est à 0 mètre, moom moo koy inauguré. Soo demee aéroport aussi, même chose. Mu ñëw aussi tamit defal lu joyau bu mel nii. Kon donc de ce fait dañ koy remercier encore une fois, mu gën a continuer aussi di gën a innover, di gën a inaugurer kam.
Dafa mel ni Sicap Mbao mobilisé wu na ñëw ci stade bi tey.
Waaw, loolu nag moom Sicap Mbao dafa
Tey ñu ngi fii ci stade bi, stade bi nga xam ne moo inauguré fii ci Diamniadio. Stade ñu tuddee ko kan nag? Am suñu maam, suñu papa ki nga xam ne ndeysaan mooy Abdoulaye Wade, ñu duppee ko tey, ñu koy inauguré fii tey yaakaar naa. Mais ci kanam am na ay match yaakaar naa. Kon rek ba léegi rek ñu ngi fii ci stade bi ndene tey ñu ngi fii Diamniadio de. 50 000 places. Ndeysaan.
Nga xam ne le président son excellence Macky Sall moo ko def. Mu nekk nag un geste à saluer, franchement à parlant. Nañ ko wax tëddee. Donc Sénégal nag benn bopp xar kenn mënu ko xar ñaar. Donc gis nga ñëpp a fi. Te lii mooy Sénégal. Nañu bëggee zéro stress, gars yi dimbali ci histoire yi, problème yi ah.
Mais dafa mel ni am na match bu war a am tey ci kanam.
Am na match ancien gloire yi, ñi nga xam ne ñoo nekkoon ancien internationaux yi, ñi nga xam ne jaar nañu équipe nationale. Ñoom ñoo fi nar a joué, li ci mel ni zone Sénégal yi, li ci mel ni zone Nigéria yi, li ci mel ni Ghana, Gabon, ku lim da ngay juum. En tout cas am na ay anciens internationaux yu bëri yu fi nekk, waaye beneen bi ci gën a neex mooy dañuy laalaale ci culture bi, ndax ku wax sport wax culture. Dina am Gouda Amina, Baba Amina, waaye dina am yoo yëlee, dina am ah sa un bi ku ko moom. Waaw.
Kon tey du yomb.
Du yomb.
Kon daal ba fi am. Kon dégg nga ni ko sama confrère waxee rek, Mass, dégg nga li mu wax tey, mu ne tey du yomb, lépp fi am, am na culture, am na lu nekk, am na football, am na aussi itam li nga xam ne ñoo musiciens yi Sénégal yëpp ñoo fi kii tey. Mass mu ngi ci ginnaaw, ku taxaw ni xaar ko wax fan la mën a gaare.
Voilà gars yi, ñu ngi noonu ah, ñu ngi fii li nga xam ne moo nekk stade bi.